Ñu ngi wax lu jëm ci hôpital Dantec. Sénégal dafa bindoo noo xam ne bu dara xewee rek, kenn ku ne day bëgg nga wax ci jamono ji mu bëggee nga wax. Donte nekkuñu woon fii sax, ñu ngi doon suivre li xew yépp ci hôpital ba. Li ma ciy wax mooy bu njëkk bi, dégg nañu version yu bari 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 ci mbir mi. Dégg nañ ni gàllankoor yu bari dina am ci tëj googu nga xam ne tëj nañ ko ci hôpital bi te waajaluñu ko, waajaluñu ñu fay liggéey, waaye waajaluñu it ñu fay fajoo. Loolu moom dafa bokk ci amateurisme ak cuune ak tiit, ndax dañoo am ay gouvernement yoo xam ne bu ñu leen nee ay milliards ngi nii rek dañuy tiit. Wax nañu ci gàllankoor yi muy andi ci ñi nga xam ne dañ fa daan def formation ci médecins yi. Wax nañu ci li nga xam ne ay patients la yoo xam ne fa lañ doon fajoo, xëy xëy ñu leen mënatoo fi fajoo te waajaluñu leen fa ñu mën a demee faju ji. Bokk na ci argument bi gouvernement bi doon wax sax, dégg naa ñu naan li ëpp ci ñuy fajoo Dantec du waa département Dakar. Moo waxtaan ak ay médecins, ñu ne ma am na étude bu ñu def bu wane ni 60% ñiy fajoo Dantec waa département de Dakar la. Kon wax jooju taxawul. Wax nañu, wax nañu, wax nañu. Débat technique bi nag, man duma médecin, docteur Diallo Diop a ngi nii, moom a gën a xam yu mel noonu. Te nañ ci dellu si bu ñu paree dajale li ñuy dajale yépp. Waaye damay wax ci li nga xam ne moo jëm ci droit, ci état ak ci administration. Gis ngeen Sénégal, li may ñaan Sénégalais yi, def ma leçon de morale à personne, waaye li may ñaan Sénégalais yi mooy ñun ñëpp nañuy góorgóorlu di jàng xeex lu suñu yoon newul. Su ma nee lu suñu yoon newul nag, mooy loo xam ne du suñu intérêt personnel immédiat. Parce que lu bëree bëri bëri ci Sénégalais yi, balaa ñuy mën a yëngu rek mooy la ñuy def ci loraange dal na seen kaw. Mais tant que dalul seen kaw, les mêmes ñooy nekk di yuuxu, di xeex, ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Ousmane Sonko, ñoom. Mais dafa mel ni li ci bëri du yëngal Sénégalais yi. Su ngeen gisee ma wax loolu nag, mooy gis ngeen anam yu mel nii dafa yàgg am fii. Moo tax man bi may nekk député à l'Assemblée nationale, dinaa leen liiral benn bataaxal boo xam ne dama ko bindoon. Tontuwuñ ma ba léegi nag, ndax lii ma leen di woon di yëpp ay questions écrites yu ma bindoon la may nekk député. Yenn yi tontu nañ ma ci, yenn yi tontooguñ ma ci. Te fan yi di ñëw dinaa commencer def ay live di delloo askan wi li nekk ci lii. Lii mi ngi ci pétrole bi, lële mi ngi ci phosphate Matam bi, leneen ngi ci barrage Affiniam bi, lii mi ngi ci usine de fabrique de farine de poisson yi. Amul secteur bu ñu bàyyi woon. Lii lépp ay questions écrites la. Ba ci Caaroy 44, amul lu ñu bàyyi. Loolu moo newoon suñu taxawaayu député, wala bokk na ci, ndax li bëri nit ñi 5 minutes de temps d'antenne bi ñu daan am lañ doon gis. Bii bi ma ko bindee, dama interpellé gouvernement bi, ne ko ah, ñun de gis nañ ni am na ay suuf yoo xam ne état bi moo ko moom. Suuf yooyu amoon ay bâtiment yu ci nekk, ngeen xëy xëy jaay ko. Bokk na ci site bi nga xam ne moom fa la gare routière pompier newoon, titre foncier 10 069 DK ak 10 376 DK. Ngeen xëy xëy daal koy jaay benn société marocaine bu tudd Adowa. Ba léegi foofu la mbiri ne furus. Ngeen jëlaat ay kër yoo xam ne état du Sénégal moo ko moom, SICAP tabax ko gannaaw Assemblée nationale. Ngeen jël ko jaay ko ay politiciens ci ay prix yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Ngeen jëlaat fu ñuy wax Terme Sud, Daaw daaw jéeg gis ngeen bi ñuy xeex fi, ñu jël ay pères de famille ci biir nawet bi, génne leen, sànni leen ci biti. Barthélémy Dias moo leen mujj héberger fii ci benn école bu nekk Mermoz. Defoon nañ fay conférence de presse, ànd ak ñoom xeex xeex bi. Ma interpellé ci gouvernement bi. TF 804 et 44 17 DG bi nga xam ne coopérative d'habitat Comico la ñu waxoon, mujj gi ñu ne dañ koy jox ay privé. Yii yëpp am na fi, waaye yemul ci loolu. Ñu jëlaat ay immeuble daal koy dem jox ay baux emphytéotique, mooy loué ko ay nit pour 99 ans. Te loi dafa ne ab immeuble bu état moom, munoo ko loué. Lu soo koy loué nit, délai yi c'est entre 18 ans, mooy 10 fan, 18 at ba 99 ans. Ci délai boobu nga ko mën a loué, ba 50 ans du moins, muy 50 at. Mais munoo loué nit 99 ans. Loolu la loi da ko tere Sénégal. Ñoom ñu dem jël ay nit, dinaa leen citer immeuble yi. Te pourtant lii lépp biir ville la, wetu hôpital Le Dantec. Li tax bu Dantec gën a garaaw mooy impact bi mu am ci paj meeg ñoom seen. Mais yépp am na ci yoo xam ne dafa am impact social. Boo ci boole nag impact bi mu am ci patrimoine état bi ñu jël di ko sa saax saaxee. Boo jëlee titre foncier 2863 DK, mooy immeuble Brière de l'Isle, defe naa ñëpp xam nañ ko fi. Ñu jël ko jox ko société bi ñuy wax Senegindia pour 99 ans. Nga jël titre foncier 2683 DK, mi ngi à la rue Carnot, nga jël ko jox ko benn société bu tudd Sénégal Hotel Invest pour 99 ans. Nga jël titre foncier 54 21, mi ngi rue Kléber, nga jël ko jox ko société bi ñuy wax Sénégal Global Solution. Nga jël titre foncier 49 82, jël ko moom tam mi ngi rue Hachimou Tall angle René Ndiaye, nga jox ko société bi ñuy wax Fleur Sassou. Enfin, immeuble bi nga xam ne moom fa la direction de l'élevage nekkoon également. Yooyu yëpp Macky Sall ak nguuram jël nañ ko, tay la ko jox ko ay nit. Question écrite baa ngi ni, maa ngi ko bind 2020, nous sommes en 2022, j'ai pas encore reçu de réponse du gouvernement du Sénégal. Waxtaan nañ, waxoon nañ ci, waxaat ci publiquement. Te loi li mu wax, te foofu moom moo am solo. Man mënuma dugg ci considération technique yi, waaye xam naa ni tëj hôpital moom te waajaloo ko, am na ko proverbe bu naan boo tëjee hôpital ubbi nga ay bàmmeel. Tëj hôpital te waajaloo ko mooy ubbi nga ay bàmmeel à côté. Waaye li am solo mooy code du domaine de l'État bu 1976 dafa wax lu am solo. Dafa ne ab terrain bu état bi moom, bu dee am na ay tabax yu ci nekk, état bi mënu ko jaay lu dul Assemblée nationale moo voté loi. Déglu leen ma bu baax. Même su dee mur de clôture rek moo ci ne, état bi pour mu jaay ko, il faut mu dem Assemblée nationale, saisir Assemblée nationale, Assemblée nationale voter une loi buy naan autorisé nañu ñu jaay immeuble bi. Lu ko mooy rek mënuñu koo jaay. Moo tax ñiy joxe te war ñoo joxe ja respecté wuñu yoon, dinañ ko layoo ak askanu Sénégal devant la justice. Waaye ñiy jënd ci anam boo xam ne respecté wu yoon, nañu xam ni ñu ngi jënd jaan ci pax, ndax dinañu xool déjà lan la ñu mën a def dans le cadre de l'Assemblée nationale. Suñu juriste yi dinañ ci liggéey. Waaye gën saa gudd 2024, ku ñu fi joxoon lu askan bi moom te jaar fi mu war a jaar, boo fa tabaxoon gratte-ciel tamit dañ koy nangu. Dama bëgg mu leer nañ, nañu dégg bu baax. Ku ñu fi jox ci ay njuuj njaaj loo xam ne jaarul fi mu war a jaar te askanu Sénégal moom ko, ak loo fa munti investir, bu ñu jëlee réew mi dinañ ko delloo si ci askanu Sénégal, parce que tappale gi dafa war a jeex. Ci loolu laa bëggoon daanelee, di gërëm ñëpp ci déglu bi, di leen sant,